Gardien équipe nationale bu Sénégal. Dafa mel ni dañ ko tudd si mbir bi, mooy woote nii, am na lu mu bëggoon leeral, donc ñu déglu ko. Waaw, sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di fay ñëpp.
Waaye bisimilah, yow yaa ma contacté ne daa am loo bëggoon leeral, dama xamul nag nu mu demee noonu.
Waaw, dëgg la, parce que man Sénégal ñëpp xam nañu man kenn musuma gis ci ay affaire détail réseau social, ay affaire bi kenn musul am. C'est la première fois may apparaître parce que aussi dama am njaboot quoi, dama may doom, am ay waajur. Xam nga, su ma toogee ñuy dégg di tudd sama tur si loo xam ni jaaduwul, rafet na man ma wax xamal Sénégalais yi que ni loolu amul. Parce que xale boobu muy wax noonu, man mën naa si wax parce que ku ma xam la. Parce que xale bu jigéen boobu noonu, moom magam bu jigéen bu tudd Nana, man moom laa doon bëggante. Kon soroon trop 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 sax. Waa ji bi muy teg xale bu jigéen bi, sëñ Modou Kéemaan la, xaw ma sax, damay dégg turam rek. Moom taxaw na mu rafetlu, gërëm famille Nana, jox nañ ko jabar joxam mu njëkk si.
Power off.
Kon kooku bu dellu see tey di waxaat leneen ci ko jigéen ki, c'est une personne à ne pas écouter. Parce que ci live may seetaan nii, sa live, maa ngi dégg ay jigéen a ngi woote, ku ne ni ñuy wax. Et je pense que la femme, elle mérite une protection.
Exact.
Parce que tey jii nii, ak lu mënti xew, bu ko waxoon ni ko bu la takkee quelque temps nii laa lay def.
Wallaay.
Xale bu jigéen bu ko doon may milliard war gor du ko jël.
Billaay.
Parce que yaakaar moo taxoon mu bàyyi ndeyam ak bàyyam, jël santam jox ko beneen góor, yaakaar ni mën na koo yore, jaamu si Yàlla.
Wallaay.
Te li ko dal nii métit la. Man nag Fatou Sow moom dama lay affaire, man doom la si man, rakk la si man. Ce qu'on doit faire, on va le faire.
Inch'Allah.
On va faire un bouclier de ci ay wetam. Daañu ko jàppale lépp lu ñu ko mën a jàppale ba Yàlla may ko jàmm.
Exact.
Après su amee jàmm nag, ñun daana xam nan la ñuy def ak moom. Mais sëñ Modou Kéemaan moomu may wax sénégalais yi ak li muy yóot sama àdduna, Yàlla bu ma ko Yàlla jot, bu fekkee ni li mu wax benn mu am na si, Yàlla moom dara ci kër Serigne Touba.
Day fen rek, day sosal.
Waaw, metti na ma nag, mais dama koy bàyyi parce que moom looloo ko dese ci àdduna quoi.
Moom doguma la, parce que man déglu ma, xëy na yeneen sénégalais nekkoon fii lañ doon seetaan, dégluñu moom exactement lan la la sosal.
Dama dégg si live Adama mu ni xale yu jigéen kooku dafa am du génn Xaadim Njaay ak ay Paate Siis. Adama ni ko ba kon yow da ngay bàyyi ba sa doom juddu nga jël ko, parce que ku ne jaar na si jàll. Loolu kenn war ko wax jigéen. Sëñ Modou Kéemaan, loolu mu def noonu ñaaw na trop, parce que moom am na doom bu jigéen peut-être wala dina ko ami. Boo léegi buñ tegee lool si deram du ko neex. Jigéen amaana sax Yàlla moo njëkk a solo doomu aadama jigéen. Moo ne boo fekkee jigéen balaa nga koy jiiñ jaaloo, na nga wut ñeenti seede ci ñeenti gox yu bokkul, mu leer la balaa ñu ñëw fekk jigéen ki jug na dem pour suturaal jigéen. Yow nga ni sëriñ nga, nga ni sëriñ nga de, un soi-disant marabout sëriñ nga nekk di yàq deru jigéen. C'est trop, c'est très honteux. Ay jégalu nag ci woote bi, parce que man baaxuma di woo ci ay réseaux sociaux nii, parce que il fallait que ma woote pour justifier wu.
Sénégalais nga. Exactement, am na solo.
C'est une sœur d'une autre mère. Parce que man bi ma
Léegi comme yéen dafa tudd seen tur, moom sëñ Kéemaan dafa tudd seen tur ne da ngeen jaar ci xale bu jigéen bi, yéen porté leen ko plainte parce que amul droit boobu.
Man Xaadim Njaay, bu ma yeewoo suba.
Waaw.
Parce que borom daar ma porté plainte.
Bien sûr, parce que taxaw ci réseaux sociaux ne yéen da ngeen dem sekk ak jigéen, te jigéen boobu jamono ji dafa nekk en état de grossesse, loolu mu ngi nuire sa image, mu ngi lay saltel, mu ngi lay te yow frère, yow da nga ñëw équipe nationale bu Sénégal, Sénégal yëpp bëgg la, kenn mësula dégg ci détail.
J'ai la preuve, dama ni
Te pourtant ñuy jouer équipe nationale bu Sénégal ñu bëri am na ñu dégg ci ay détails, ñu ngi Sénégal, mais yow macha Allah kenn mësula dégg ci détail. Moom bu toogee live, ay milliers de personnes toog, mu tudd sa tur, kooku yat na la. Il faut nga raxas sa der, da nga koy traduire devant la justice. Bu leen ko may dara.
Bu ma Borom daal dama koy barke alxuraanu karim kitaab yi, bu ma yeewoo suba dama koy porter plainte.
Merci.
Ba moom mu taxawaat ci kanamu nit ñi, mu ni carrément man diw dama doon fen.
Merci, mooy dëgg.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla, xam nga yoon bi nga ne nii. Jàppal mu dëgg parce que ñu bëri, Yàlla na la Yàlla sàmm daal, bàyyi la bàyyi bëri bëri.
Amiin. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jaajëf waay.
Jërëjëf.
Kontaan naa yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, Yàlla na la Yàlla may fanaan ak jàmm yéen ñëpp ci live bi.
Ku baax nga, jërëjëf.
Jaajëf, yaa ma gën.
Jërëjëf ndeysaan, jërëjëf. Donc mu ngi noonu, c'est l'international Khadim Ndiaye, nekkoon gardien équipe nationale bu Sénégal, moo doon wax parce que kat dañu ko tuumaal.
Kan moo ko tuumaal? Kéemaan. Kéemaan bëgg na yàq góor ñi, waaye Kéemaan, fi nga dal baaxul de, dangaa affolé. Fu mu toll nii am na beneen xale bu jigéen. May la ma tuuti, may la ma tuuti. Si live bi loolu la def. Kii femme bi, kii Nday Jóob la tudd, waa Tëngéej xam nañ ko. Kii jabaru Kéemaan la woon, mu takku ko, def ko yëfu mbaam, toroxal ko, fase ko ci 3 mois. Audio yi laay nekk di déglu nii. Kii dafay théâtre, moom ñii di théâtre lay jël, casting leen, takk leen, laal leen, wuti keneen. Artiste la, Tëngéej la dëkk, Nday Jóob la tudd. Kii ragalul, ñoom ñoo ma jox photo. Ndey Jóob du ragal de, parce que woo na xale bu jigéen bi nekk ci jafe-jafe nii, di waxtaan ak moom, ne ko li la dal dal na ma ci waa ji, massa courage. Nee naa leen yeneeni nit dinañu ñëw ñu téegal ndey waa ji di Kéemaan. Sénégalais yëpp xam ne mooy Baltazar. Kéemaan xamoo foo dugg. Léegi nag Adamo tamit ñëw ne Ndey Jóob mi tamit day sos. Jigéen yëpp mënuñu fenandoo. Kii mu biiral Thiès dinañ ci ñëw. Ñun preuve la ñuy teg fii, dañ ko def këru sénégalais yëpp, dëgg rek, duñ sosal kenn. Man ba ma yégee problème bi, xale bu jigéen bi tegal naa leen audio yi, am na une semaine, mais xale bu jigéen moo ma ne: "Kali, dama la ko ñaan, dama sori, dama nekk en état, te lii boo ci waxee mën na ma yëngal." Ma ne ko: "Ok, dinaa la may loolu." Mais boobu man sama xol bee ngi métti. Vidéo laa doon wax ak moom keroog, ndeysaan, ma yërëm ko, ñuy waxtaan. Ma ne ko def naa la comme petite sœur. Ba démb mu jékki-jékki woo ma ne ma sama yaay laa la bëggoon paas, tombek ma yéeg train. Ma ne ko baal leen ma, dinaa leen woowaat. Woowuma ko. Ba tey laa jékki-jékki sama xel demaat ci moom. Ma ne ko man waroon naa woo xale bu jigéen bi démb. Ma woo ko, mu paas ma yaayam. Ma ne damay dox tànku jàmm, comme Kéemaan ñëw na, takk na xale bi, yóbbu na ko, tëdd na ak moom, xale bi jël na ëmb 4 mois, nga abandonné ko, yónnee benn 30 000, ñu delloowaat ko, nga siisu ba xale bi mu ngi ci huitième mois, demoo fa woote woo faale woo. Xaaral mu woo ko, wax ak moom, ñu trouver solution, mu dem mu jéggalu xale bi, xam ne jabar la yor. Même bu ñuy divorce après, loolu après la, mais gentleman boo ëmbalee jigéen, ordonnance da la war. Ma dugal ko ci ligne bi te tegal naa leen lu ñu waxtaane, dinaa leen ko bii salaat ngeen déglu. Ñu wax lu ñuy wax, mu yaakaar ne damay faral. War naa leen message, mu ne Kali yaa ngi weere, parce que ni ma doon waxee ak moom la, dama ci dëggu, parce que jigéen buy souffrir la, parce que soxna si tey mën na dem hôpital di matu, Yàlla na ko Yàlla dimbali nag, bakkanam jaar foofu dem. Ñaata jigéen ñooy dem di matu, seen bakkan dem? Loolu rek dafa tax nga war a mën a yërëm jigéen ku nekk en état. Yoon te dëgg, man loolu laa xool. Tey bu ma doon xool xaalis, lan la ma Kéemaan mën a may lu ma Yàlla munta may? Keroog ba mu toogee fii, lu ma yónnee 10 000, man 10 000 damay dara, 10 000 sama. Bëggu moo ne sama xata de démb la 22 à 21 heures rek bu ma la wonee nii. Attends, non, parce que bëggu moo ne sama numéro jabar, bëggu moo ne sama numéro, parce que boo wane Wave day wane numéro kii bi, garaawul. Bu ma doon wane Wave démb lu ma yónnee si ay nit, kenn mu la wax ñaata la, luy 50 000. Nga ne ma Kali après nañu déggante, ma ne la duñ déggante. Yéen ñëpp dégg ngeen ko si audio bi. Ëlbatiku ñoom Adama ne way Kali da doon saaga waa ji pour après waa ji woo ko. Laisse tomber Kali. Odette, muta leen ma Odette bii naan laisse tomber. Bu doon sa yaay lañ ko def wala sa sœur, doone laisse tomber. Mutal leen ma ko mu jóge fi. Nga ne Odette, nga ne jigéen nga, nga ne laisse tomber, c'est parce que defuñu ko sa yaay.
Li ñu def xale bu jigéen bi, góor ñoo takk ko, biiral ko, laal ko lu neex, moom mu nekk ci difficulté di onk di kii, góor kooku dem di doxi soxlaam, ñu wax ko ne jël ay responsabilité, mu bañ, ñu andi ko fii di ko wax nga ne laisse tomber. Ngeen ay jigéen ngeen. Lii nit mënul wax ba mu laisse tomber, parce que ñi ma doon ñaan xam naa leen, dama leen rus, mais tey mayuma leen, ñoom xam nañ loolu si man, parce que lii mënuma si may nit dara. Moom ba mu woowee ñi mu yaakaaroon, ñooñu woo ma ñaan ma, te ñooñu luñ ma mës a ñaan ma bàyyi, dam leen ne duma leen may. Ma ne leen seetaan leen live ba ñu seetaanee, ñoom it comprendre ne Kali lii mënu koon may, parce que ñoom seen bopp bëgguñu ku def loolu seen raq wala seen doom. Xale bu jigéen bi lu mu dund, képp ku seetaan live bi sànq, bëggoo ku ko def sa raq, bëggoo ku ko def sa doom. Mooy lan? Nga jël sa doom nga may ko xale bu góor, andiwul may bu njëkk, andiwul teraanga, andiwul dara, jouru Arafat, tabaski suba la, goro daganal. Xale bu jigéen bi dem defari kanamam pour tabaski, mu woo xale bu jigéen: foo nekk? Maa ngi fii, ñëwal ñu photo pour kii bi. Xale bu jigéen bi dem, nañ dem fee, nañ dem fee, jigéen la comme jabaram la, mu topp ko, nga egg ko kër ga, nga dévierger ko, nga dévierger ko. Xale bu jigéen bi mujj faa fanaan. Nga waroon jël li nga dévierger wani ko yaayam ne ah kontaan naa, nga ne non, loolu affaire pour kër la, parce que bëggoo luy siiw, parce que doomu xaraam nga. Waaye jërëjëf, jërëjëf Xaadim, jërëjëf l'international, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa, dinañ déggante après. Merci, merci, ku baax nga, kontaan naa si yow, jërëjëf, amal jàmm. Exactement, ñu toog mu dévierger xale bi, xale bi nga xam ne dafa demoon rek pour defari kanamam, mu jul ñibbi kër yaayam, yaayam di ko seet. Le lendemain bi xale bi fanaanaat fa, mu nekkaat si ba muy 3 fan, mu daal di jël saagam wutali Dakar. Wutali Dakar, xale bi ne ah comme sama jëkkër nekk na ak man 3 fan, xaar mu dem Dakar, mais bu dee benn fan 2 fan lijjanti dépense peut-être c'est normal, mu ñëwaat. Mu dem, xale bi di ko woo du ko faale, xale bi di ko message du ko faale pendant presque 2 semaines. Xale bi ne waaw lu xew? Kii takk ma andi ma këram tëdd ak man def ak man nii, ma koy woo du ma faale, ma koy message du ma faale. Ah garaawul, bi may ñëw heureusement sëy siw moon, andiwuma bagage, andiwuma dara, sol dàllam daal di dem kër yaayam toog ba nii. Saawaay woowu ko foo nekk foo nekkul, waxu ko dara ba 4 mois. Xaritu xale bu jigéen bi moo yëgal Kéemaan sa soxna si kat dafa war na lor, dafa ëmb. Keroog sax am nañu problème mu ordonnance 15 000 francs. Kéemaan ne abon, mu ne ko wax, mu jël wéefam daal di wéef yaay xale bu jigéen bi 30 000 francs. Xanaa balaa ngay wéef 30 000 francs nga mën a woo mère bi téléphone: allo maman, na ngeen def? Bàyyi nañ si jàmm, kañ ñoo déggante, naka njaboot gi? Dama dégg diw di dafa nekk si biir bu commencé, maa ngi koy masaw, dinaa fa ñëw. Nga fàtte problème yépp ak lu leen mënti boole woon ci kaw suuf, xamuñu, mais loolu mooy yëfu nit. Boo coupé nga woo xale bu jigéen bi, nga taal sa oto nga dem fa, mais déedéet, defoo ko. Xale bu jigéen bi toog, yaayam jamono yooyu mu ngi tiwaawoon, ñibbi si kër gi, te téléphone gis Wave 30 000 francs, ne waaye yaay da nga waxanteeg sëñ bi? Yaay ne xaraam, ne ah dama gis sa téléphone da la yónnee 6000. Yaay ji ne man de xam nga téléphone xaw ma si dara. Doom bi ne ah man woowu ma, woowul sama yaay, woo xarit bi, xarit bi ne waaw maa waxoon diw yaa ngi en état, ka amoon nga sax problème ordonnance 3000. Mu ne ah diw de yónnee na ma 30 000, waaye 30 000 ami ba yaba mu xam ne dina ko jotaat, daal di ko koy renvoyé waat. Moom it mu gis 30 000 jotaat na ko, mu ne ñiy gedd nañu, moom it mu siisu, woowul, demul, waxul. Ba ñuy tey laa koy doogu dugal appel ak jabar ci. Loolu ban góor la? Góor bu responsable dina doxale noonu? Moo tax ngeen dégg sunu discussion Dinaa leen ko tegalaat ngeen déglu. Dama dal ci kawam, kontaanul. Mu ne ma Kali, dinaa la woo ñu waxtaan. Man lii mënu ma si waxtaan. Man ku ma xamul dégg nga ma. Dëgg rek. Bu ñu waxtaanee nag ngay kat sa 100 franc nga may ma, ma jël. Mais pour nga ne Kali xaar ma jox la lii pour nga noppi, non, kooku amul nit bu ko mën a am ci kaw suuf. Dëgg rek. Nga ëlbatiku, nga tiit, woo ñi nga nar a woo, yaakaar buñ ma woowee dinaa may. Ñooñu woo ma, ma ne leen mënuma maye lii. Nga ne ah, xaar ma jëli Ahmed Cissé. Nga xam ne Ahmed Cissé 20 heures la doon live wala 21 heures. Liveul tey, naruloon live. Xaar ba minuit, 1 heure du matin, taal live am ñëw. Moo tax 600 personnes ko doon seetaan. Ba ma tollee fi 11 000 personnes di ma seetaan. Boobu ay nit naan mu ngi live Ahmed Cissé, ma yërndu 600 personnes. Ahmed Cissé découragé, coupé live ba, parce que dëgg laa fi andi. Mu dem fay di ngandali bañ. Mu woo Adamo, jox Adamo numéro gel bi. Adamo woo gel bi, dégg ngeen audio yi, attaqué gel bi. Est-ce que loolu mooy yëfu nit? Lu tax muy jox Adamo numéro gel boo xam ne mu ngi ëmb ba am 8 mois, di ko ne attaqué ma ko? Adamo di naan yaa jël audio yónnee ko Kaliphone, mais xamal ni bu Kaliphone dalee si kaw paa bi, dinaa dal sa kaw. Est-ce que loolu mooy yëfu góor? Loolu mooy yëfu nit? Jigéen bu nekk ci jafe-jafe nga war ko soutenir, dal ci kaw góor, parce que ku góor ki boo dalee ci kawam du métti, mais jigéen bi buñ daloon ci kawam mën na dee tey, parce que dafa feebar. Léegi nag ba fu ñu toll ni ñu nekkoon ci yéen ñi yónnee Wave, femme bi jotoon na 200 et quelques mille, macha Allah. Yónnee na ma sànq Wave bi am na 240 et quelques mille sànq. Jërë ngeen jëf si yéen ñi yónnee Wave yëpp, jërë ngeen jëf. 200 et quelques mille mën na dara en attendant, du dëgg? Moo tax sant naa leen, gërëm naa leen yéen ñëpp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla fay leen seen xol. Waaw, Wave bi am na 241 700, waaw, 241 000, te lii sànq loon mën naa mu yokk. Jërë ngeen jëf. Lii gënul Kéemaan di dem di fay ji ay aadamoo pour ñu naan dañuy yàq gel bi. Man xam naa ni sénégalais gel bi lañ faral, te looluy dëgg. Moo tax Kéemaan dina wét ci xare bi. Léegi muy dem si ay live aadamoo, dem di fa tudd ay Xaadim Njaay, koo xamante ni nekk na international Sénégal, góolul équipe nationale bu Sénégal, rey boppam, Sénégal yëpp di ko bége. Kenn mësu ko dégg YouTube, kenn mësu ko dégg TikTok, kenn mësu ko dégg Facebook, kenn mësu ko dégg tës. Mu ñëw mu sosal kooku. Ginnaaw bi mu sosalee nijaayam, sosal na sax nijaay bi, nijaay gendarme, mooy nijaay boobu doon war, sosal na kooku. Léegi mu ñëw sosal Xaadim Njaay, sosal ñeneen, Pathé Cissé. Léegi Xaadim Njaay bu xëyee suba na ko porte plainte, ne ko yow da nga ne man dama tëddee xale bi, andil preuve. Loolu ça se dit pas sax, loolu dañ koy aaye. Andil vidéo buy wan ne man xale bi tëdd nañ, c'est grave. Day Pathé Cissé, Pathé Cissé ay mbokkam dinañ seetaan, na am fulla mu porte ko plainte, moom Kéemaan doomu xaraam gi. Femme bi ndax si kaa yi la bokk? Femme bi jabaru Kéemaan la woon, mais kaa bi dama koy rënk ba suba, dama koy rënk ba suba. Dama leen di ñamal tuuti rek. Ah waaw, dama leen di ñamal tuuti, mais il est 5 heures du matin. Ah, Yàlla baax na. Mais moom jotul ëmb, ndawam la jël. Kii lu muy xam yépp nee na suba dina ko wax. Ok, femme bi moom jotul ëmb, mais Kéemaan déviergé na ko. Nee na suba dina wax. Heure bi xam naa guddi na, mais suba dina ñëw si live bi. Moom mi nekkoon na jabaru Kéemaan, mu expliquer fu mu jaar ak Kéemaan, fan la ko Kéemaan xamee, nu mu ko doxaanee, lu tax mu déviergé ko, après sànni ko, fase ko. Parce que dama leen di ñamal tuuti audio, 2-3 minutes, suba ñu àggali, parce que guddi na. Moo tax ñu déglu, on écoute un peu. Kéemaan si boppam mu ngi seetaan doomu xaj gi, foo compte lay seetaane. Dinañ téegal sanday ba Dara Sénégal bu ma génnee si yow dootoo fi toog di tuumal ay Xaadim Njaay ak ay xawma lan Siise.
Connected.
Yow Illaahi, yow gisuma lu lay sauver Sénégal. Sénégal bu mu daj gisuma ku lay sauver, amul. Parce que man damay ñëw ak ay preuve. Du Adamo nee na xale bu jigéen bi dala tuumal ak yeneen. Ñu déglu li tuuti.
Ginnaaw Yàlla ma teree dof.
Xale bu jigéen naan ginnaaw Yàlla xaw ma lan moom tere dof. Kii mooy wax nii, déglu leen di wax ak kii feebar ki.
Vraiment mënuma gëm li.
Déglul.
Vraiment, vraiment. Californie dinaa la jox numéro am léegi nga wax ak moom. Waxal ak moom léegi léegi, mu ngi en ligne balaa muy tëdd. Maa la ko ñaan, lii faaw ñu continuer ko, lii mënul dagg parce que ñëw na ba fii, man maa amoon lu ma doon nëbb. Léegi nag amatul lu may nëbb.
Ma nekk xale bu ndaw. Mu xam ma. Dugg sama vie. Yàlla ma suturaal bi mu.
Kii ma taf nii mooy wax nii. Dina ñëw si live bi suba. Kéemaan moo ko def lii tey, dévierger ko. Heureusement Yàlla tudd fa doom. Kéemaan yaay doomu xaj. Xale Sénégal yëpp time nga leen. Yaa ñaf ndeem cootu ndeem. Yow daal sa koy bi fu ne ko roxo. Lay Kéemaan, yaa xam lu tax nga tuddee sa bopp Kéemaan. Kéemaane nga. Yow billahi yow nekk na nga kéemaane. Kéemtaan la. Non, lii kéemtaan la. Sénégal am na Baltasar nag. Cootu ndeem. Yow non dootoo ko dolli Kéemaan. Amatul télé bu lay invité Sénégal. Ngay jaay da nga rëy ngaam. Bu ma la wàccee di nga téegal sanday, di nga wuti illeer, di nga béy par la force, di nga bàyyi théâtre yi. Sëriñtu bi moom c'est fini. Amul sénégalais bu lay wool naan ñaanal ma. Doomu xaj nga.
Mooy sëy ak moom dama amee woon fi borom te xaw ma ko. Moo ma si teree jëlee bu sëy yaay. Ginnaaw Yàlla ma teree dof. Ma nekk xale bu ndaw. Mu xam ma. Dugg sama vie. Yàlla ma suturaal bi may sëy ak moom dama amee woon fi borom te xaw ma ko. Moo ma si teree jëlee li nga si jëlee nii. Xam naa ne position bi nga taxawee xalaat noonu a taxawee, mais toujours dama ànd ak Yàlla. Wala ñi naan leen lu leen gis dugg ci ñun sëy leen bëgg na ay xale nañ. Ku baax mooy bëgg sëy. Ku bon doo dugg ci sëy.
Wallaahi.
Mais nag souvent nit ñi duñu comprendre ce qui se passe. Yal na la Yàlla sàmm. Yal na la Yàlla sàmm ci barki Seydina Muhammad. Lii dama koo dund de.
Xam naa ko Ndeye Diop pour jooy danga may yëngalaat fii rek te man tamit
barki Seydina Muhammad lii.
Gis nga xale bu jigéen bi mooy jooy. Nee na daf ko dund ci Kéemaan. Ana droit des jigéen ngeen ne duñu téegal nday Kéemaan. Day jàpp xale yi, xale yi bees tàq nag lay jël. Mooy doomu xaraam dëgg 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 dëgg. Moom daal soxlawul jeeg ju tas jeeg meer yeeg moom daal gis nga ko. Bët bu baax la yor nag doomu sarab ndeem bi. Xool ko. Ngay mel ni gunóor. Naa téegal sa ndey ba Tambacounda doomu xaj. Kii. La ilaha illallah. Yow daal cuquri rek. Xale yi daal nga jàpp daal ne booy bees tàq ngay dóor daaj ji après wut leneen. Yow soxlaw jeeg ju tas ki. Xool ko fii kàttan de, xool fu ñuy xëcc sikkim bi muy jaay jantal maara. Waaw. Ah, Yàlla baax na. Fii ba muy théâtre la, xool leen Kéemaan ba muy théâtre. Kanamam bu toj cottu ndeem bi, kanamam bu désolé bi. Fii ba Kéemaan di théâtre la. Nekkoon na théâtre kat de, billaay wallaay taalaay. Fii ba muy théâtre la moo nekk nii, gis ngeen ko. Fii ba muy def comédie la, théâtre. Théâtre bi doxatul, mu ne day dugg ci maraboutage bi. Sénégalais yi ñëw wóolu ko, invité ko ay 2STV, invité ko ci plateau yi, dóor rek, dóor rek, dóor rek, di sol koppati. Boobu la bàyyi sol ay chemise, gis nga ko. Sànni chemise yi teg fële ak jiin yi. Non, sëriñu Sénégal dafa neex. Moo tax ndeem baraag yeeg néegu ardoise yi dafa yàgg bari. Dóorkat yi la. Fen rek, duul rek, petaawkat bi démb noonu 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 la defan rek man fii, seetaan ngeen ko. Non, c'est très sérieux. Non, xoolal xale yu baax yi rek. Xool ko kii te booy la de, mais ab doomu xaraam la. Gis nga bu ñu defee nii def affaire de kilifteef, bu ñu dóoree benn nit bu nekk Amérique, Italie, lekk mooninam, après dem takk si xale yi. Non mais laisse tomber, mais di nga nermelu. Léegi ñu dégluwaat audio xale bi tuuti. Audio yi bëri na, mais lu dàq dañ koy dog ba suba. Xale bi si boppam ñëw fii si live bi, yeneen plaignants yi ñëw, Ñu def association toj cottu ndey Kéemaan. Loolu moom je suis le président. Waaw, ñu déglu.
Xam naa ko te xam naa ni takkoon na la yow aussi, def 3 mois mu fase la, toog di ko ndamoo, lu nekk mu koy wax lii yëpp.
Takk la 3 mois mu fase ko. Xale bi Kéemaan daf ko takk 3 mois, Kéemaan fase ko, fekk boobu laal na ba pare sànni, demaat ci keneen sànni. Actrice la, théâtre kat yëpp moom am na ñoo xam ne ndeysaan dañuy rus a wax. Ñu bëri contact nañ kat kali kiy jëf ju ñaaw yi ma jëf. Am na ku ma woo sax, mu ngay seetaan peut-être, xale bu xees bu rafet, mu ne kii jëfu doomu xaraam yi ma jëf, ma xam ne Kéemaan am na fu mu jaar ak moom. Moom daal kooyam bi fu ne la koy dugal. Yaay ñeef ndeem waaye baax na rek, dafa guddi suba yàqamtiwuma la, incha Allah.
Xam naa ko. Donc moo taxoon man tamit ba may bañ ma waxee jox ma sa numéro, ma jéem la kon xas nga xam naa li ma dund aussi, souffrance bi ma nekkee, pour compatir aussi sa douleur, pour xam tamit sa position, parce que tey jii am na pouvoir boo xamante ni ku nekk daf lay woo tey, comme ku nekk woo na ma di ma menacer, dem na fay ku nekk Dem na fay.
Bul faale dara. Faale kenn, déglu kenn, mënuñu si yow dara. Xam nga fa ñu ngay position.
Toro man da nga ne dof, man dama naroon, man heureusement Yàlla dafa may mental fort, dama gëm Yàlla, man dama doyloo lépp Yàlla.
Yoo jullee del jaamu suñu borom, del jàpp di julli di.
Kii boobu ba tey ba fi ma toll nii, weer yi ma toll nii, dama koy woo, dama koy julli, di ko ñaan, di ñaan Yàlla di chaque jour. Kii sama àq bu ko, waxuma la lii rek de, mais sama àq bu ko dalee, barki salaatul faatiha, waxuma la yeneen àq, mais sama àq rek bu ko dalee du bàyyi, du xaj ci moom. Ma sama beneen jigéen, yow ni mu la jooyloowee, ni mu la toroxalee.
Parce que Seydina Muhammad, maanaam suñu borom, xam nga fan la ma suturaal? Dama dëkk ci koñ boo xam ne ñëpp ma bëgg, ñëpp yéene wuñ ma sama sëy bi, mais maanaam daf mel ni àddina dañ ma ay noonu ay jamono ma daan tëdd bu guddi di jooy, di wax Yàlla lan laa def, lan laa la mës a def ba lii tegu sama kaw, mais Yàlla.
Ndeye Diop, li nga dund yëpp dund naa ko. Damay jooy suuf, damay tëju sama néeg man dong, dew ma fenn, dew ma dikku ma, ndax dama ëmb. Damay tëju sama début grossesse ba nii may waxee ak yow, dama ko jooy. Stress la, ay rango yu tàng yu tuuru rek la, du dara lu neex, du dara lu neex, du dara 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 lu neex.
Seydina Muhammad xam na ne boo àndee ak Yàlla, Yàlla teg la loxo.
Yàlla la bàyyi ak sama bopp man yëpp, ba ma bàyyi Yàlla du tey, man ba ma bàyyi Yàlla du tey.
Bu ragal, boo ko wanee dama laa ragal rek mu nga am ndam. Bul ko ragal, Yàlla moo
Ba pare lu gën a doy waar di gën a dund dund.
Xam nga lan moo tax nga war a sant Yàlla? Danga fekk sa pooju ndey. Man foofu laa santee suñu borom. Dama fekk si sama pooju ndey ma tëdd, mu jël ma takk ma, fekk ma nag ci lu ma war a fekk. Ma ànd ak Yàlla bii. Xam man maay kan. Bu la ñëwoon trompé la, def la dara, nit ñi dem dañ naan yaa joxe sa bopp. Kon santal Yàlla si sëy la sa doom juddoo ci farata. Àndal ak Yàlla. Bu di waxtaan ak ñëpp. Bu di expliquer ñëpp. Ndax ku si nekk ak intention bi nga indi si yow.
Ndeye Diop, bañ man samay xarit kenn xamaluma sama, à part sama famille ñoo ma soutenir comme ni ma sa famille soutenir.
Àndal ak say mbokk Àndal ak sa mbokk kese. Tey ngay xam ki la bëgg, ki la bañ. Man bi ma jógee si lii laa bàyyi ànd.
Man Merci. Man ba ma sëñ bi defee lii laa xam ñu ma bëgg ak ñu ma bañ. Ndeye Diop, gisatuma kenn, gisatuma kenn.
Donc le reste après.
Naqari su ma xëyee, incha Allah dinaa wax ak samay papa yi nekkoon sama ginnaaw, ay kilifa yu mag ñoo nekkoon sama ginnaaw, ñoo ma doon aidé, te bugguma see teggi waxu kenn. Su ma xëyee, incha Allah, dégg naa léegi sama tur ci live bi, dinaa wax ak moom.
Na Yàlla sama xol bee jeex, moom laay wax ak mbay si nii. Man amatuma woon ci numéro seen numéro, ci live bi laa jëlee seen numéro. Mbaye may message nii mooy loolu. Paa bi daa kat ndayam quoi. Bu ma Kaliphone jëloon dinaa ko wax luy tàkk te du fay.
Dégg ngeen, ñëpp mer nañ. Dégg ngeen Kéba bu ko Kaliphone jëlee dinaa tàqati ko fay. Ñëpp ko mere. Sénégal la fi toog di seetaan. Vidéo yi tas na fépp. Moom mu yaakaar dem say Adama ak Ahmed Cissé ñoo ko mën a sauver. Dinaa toj sa xuur yi ba nga xamante toj naa sa xuur yi. Bu ëllëgee boo gisee jigéen da ngay daw. Sa time bi moom dina yem fii de. Koo jublu dina la keppal. Amul jigéen boo mën a naxati. Ku mu ñëw si yow dalay takk fase la. Te jigéen yee ngi suivre jigéen ñi léegi dofuñu di. Internet bi dafa yee ñu bari.
Ban jigéen bu dof mooy seetaan lii ëllëg gis waajee koppate ma kanamam gu ñuul ñëw foofu di kii di ñëmb ñëmb nga naan xaaral ma dugg si xanaa ko ndeyam sëyut kër baayam. Ban jigéen ci Sénégal kii bu soxlaa jabar ba Guinée Bissau, waa Guinée Bissau ñu ngi suivre live bi. Ban jigéen bu ndeyam gërëm, ban jigéen bu ndeyam gërëm mooy ñëw gis live bi ak kii nu mu toroxalee jigéen, ñu ne la dañ lay may kii, nga ne da ngay dugg di takk di fase, di takk di fase. Kii na consulter ji, na xool est-ce que amul feebar, na xool ndax amul feebar. Di takk di fase, di takk di fase si xale bu tuuti, bëgg ñam ñëpp, doomu xaj. Keroog fii la toog naan sama jabar ba ca Angleterre, sama jabar ba ca Angleterre. Sa jabar bu dee mu ngi Angleterre, mu ngi déglu lii, dina ñaf sa ndey, dina la ñaan baat moom it. Doomu xaj, ñëpp la mere, ñëpp, ñëpp.
Ci seen numéro ci live bi laa jëlee seen numéro. Mbaye may message nii mooy loolu. Paa bi daa kat ndayam quoi. Bu ma Kaliphone jëloon dinaa ko wax luy tàkk te du fay.
Suba dinaa la jël, yow mi ko bëgg wax luy tàkk te du fay.
Ndey Jóob, bul tiit, bul ragal, fi Yàlla rek moo fi nekk. Ndax Kali nee na ma sax naa la jox numéro parce que dafa am ku wax say wax aussi, ku la fa mentionné, parce que nit ñi defuñu, ñëpp xam nañ lim def nit yi. Donc dangay wax rek te Yàlla tax.
Exact.
Saa yu comme man maa dem ba fippu, yow waratoo sax noppiwaale lii.
Fippu leen de, fippu leen.
Waxal rek te Yàlla tax.
Da leen a yàq.
Mën nga wax ak moom.
Ñaf leen dem.
Wax ak
Par force la wax su asamaan setee, par force la.
Merci. Xale bi jigéen bi nee na wax par force mooy kii dina wax kay. Ba ñëw wax daf la tegoon naqar, nga nekk xale bu tuuti téye sa bopp, mu ñëw ñaan si la, jël lu gën a cher si yow foowe la. Loolu bul ko toogaale, ñëwal fii ñu taaj ko, nga wax fu ngeen xamante lu mu la def, yëfu doomu xaraam yi mu la def. Ñeneen dinañ ñëw pour sénégalais xam, pour góor yu mel nii faaw ñu leen di andi si penc mi pour ñu xam ne jigéen dafa am valeur. Yàlla njëkk yëkkati jigéen, duñu seetaan góor buy toroxal jigéen, déedéet. Waaw, soxna say wax fii de, déglul.
Par force la wax su asamaan setee, par force la.
Waaw.
Loolu man duma ragal wax, par force la, par force.
Merci.
Li gën a cher si man moo dem si Kéemaan.
Ah.
Kon
Defaat na ko wéy, nee na lu gën a cher si man defaat na ko Kéemaan. Te boobu déglooguma audio bi, barke yonent bi yi maag yéen ñoo dégloondoo audio bi. Xam nga maa ngi naan lu gën a cher si yow la yóbbu, ne coppet yóbbu. Xale bu jigéen bi mu ngi koy wax ndeke nee na lu gën a cher si man moo dem si Kéemaan, te Kéemaan amul njëriñ. Xam nga nit di nga jox sax góor lu gën a cher si yow, ngeen divorce sax, nga xam ne jëkkër la woon, ku la doon taxaw la, ku la doon jàppale la, sëy bee fi yem. Mais ab doomu xaraam la, daf ko def, defaat, defaat, te ñeneen dinañu ñëw, ñeneen dinañu ñëw. Waaw.
Duma ragal wax, par force la, par force.
Merci.
Li gën a cher si man
Waaw.
moo dem si Kéemaan.
Waaw.
Kon duma ragal si Kéemaan, barki Sëñ Babacar.
Waaw.
Barki Cheikhul Khalifa, duma ragal.
Déedéet, ñëwal.
Benn rakk mu ko yónnee, moom daa yàgg siisu si Kéemaan. Moom daf ma sama rakk la, ñoo bokk, mais dafa takk ci man, dafa
Ndeysaan, loolu garaawul.
Dinaa wax incha Allah, yow déglu ma rek.
Waaw.
Bu neexee Yàlla. Bu ma xëyee suba dama am ay kilifa, dinaa wax, dinaa wax de.
Dina ñëw. Sa kilifa yi ñu ngi suivre live bi, àdduna yëpp a ngi gis live bi. Sa kilifa yi dinañu ànd nga ñëw nga weer kii mbaam la, parce que nu mu la ko def, bu doon génnoon nga ko wax xale bu jigéen bii mu ko def tey du ko ko def. Mais noppi bi ngeen noppi moo tax ñu koy def ay jigéen, di ko def ay jigéen, di ko def ay jigéen, di ko def ay jigéen. Sànq moo tax ma ne damay def live bi, parce que ku noppi complice nga, ku noppi complice nga. Parce que tey jii ba mu la defee yëfu doomu xaraam yooyu nga génnoon ci penc bi nga wax, xale bu jigéen bi tey nekk ci difficulté du ko nekk. Ñeneen nit ñu ngi ci difficulté. Man nee naa la depuis keroog am na ñu ma woo, te ñooñu dinañ ma woo ne ma Kali kii de dama doon toog sama bërëbu liggéeykaay, xoola bu ñëwee nii jël loxo mi di tàpp sama taat yi, ma ne ko hee bu mu amati. Billahi wallahi wa taala, ñëpp dinañ ñëw. Mu ne sëriñ la. Sénégalais bu nekkoon ci diaspora bi di ko woo ne ko Kéemaan dama bëggoon nga seetal ma la, nga liggéey ma loolu, xamal ne mënul cottu ndeem. Katte daal mën na ko katte di wër di laal xale yi. Kéemaan loolu moom mën na ko, moom théâtre kat la woon, c'est un comédien. Kii du sëriñ, jàng na alxuraan nag, c'est vrai, jàng na, taalibe la woon, jàng na. Xam nga Saalum moom ndaw ñëpp jaar daara jàng, mais signifie pas sëriñ la.
Jàng signifie pas am nga nekk nga sëriñ. Jàng signifie pas da nga nekk sëriñ. Donc la famille, il est 6 heures moins.